Yëglekaay li ñu xëy tey ci altine bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur. Daal dina koy doore ak jéye yi nga xam ne nag moom moo am ca dëkk wu sell waa di Touba Mbacké. L'Observateur mi ngi ñuy wax lu toll ci juróom-ñeent ci ay doomi aadama yoo xamante ni daal nañu ñàkk seen bakken. Léegi léegi dégg ngeen li nga xam ne moom la suñu naataango ba nekk foofee wax. Mi ngi wax ci lu toll ci 10 doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañu seen bakken ci boobu la jéye. Jàppal ne itam immeuble boobee nga xam ne nag da doon waaj a pare, moom Serigne Mbaye Sarr bu Sénécar Tour moom moo ko rek daal di moom. Page 9 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat. Ci leneen lu mu dikkaat bokk na ci mbirum sàcc, drogue ak itam violence cavale. Jàppal ne itam Ama Baldé ak itam frère am bile di Pathé Baldé ñu ngi leen di wër. La ko waral bokk na benn caq boo xamante ni nag dañ ko gisoon ci coros jerbaatam. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di waa police, bu ñëwee di def seen ab liggéey, aw pëccxoo buñ ca nemmeeku Ama Baldé, gourdin bi ak itam yenn ci ay blessures yu ñu nemmeeku ci adjudant Diop. Loolee lépp L'Observateur dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di page 8. Beneen ab page bu dikk ci leneen mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Samuel Sarr. Jàppal ne itam lenn ci loo xamante ni itam ñeel na ay expertise médicale boo xamante ni nag mënees naa tax moom Samuel Sarr daal di rek mucc ca fa nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin. Te gendarmerie bu Kaolack, soxna Naata, daal dinay teg loxo ñaar ci ay doomi aadama yu njort ne laale nañu ci génnuk àddina infirmier chef bu poste Arafat bi nga xam ne daal nay ñàkk bakkenam ginnaaw itam ay samba boy ba ñu ko faatee. Aly Ngouille Ndiaye moom itam daal dinay def ak waxtaan ak suñu ay naataango yu L'Observateur. Waxtaanee nañ lu bëri lu ñeel dialogue national bi, reddition des comptes ak itam pouvoir d'achat des Sénégalais. Loolu lépp mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéen kaay.
Ñu ci Enquête.
Dialogue national bi nga xam ne nag 28 fan ci weer wi ñu ne la ñu ko rek daal di nam amal. Le boycott prend du plomb dans loolee la daal di dippee lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam noppi nañu ngir rek daal di dem wuyu ji, ku ci mel ni Khalifa Babacar Sall, moom nee na dina dem ci dialogue boobee. Bougane Gueye Dany moom nag nee na noppi na noppiwul, ndax itam yenn ci ay conditions yoo xamante ni daal na koy teg lu toll ci juróom-ñetti ponk yoo xamante ni nee na buñ ko d'accord mu daal di wuyu ji.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci dialogue national bi nga xam ne nag moom lañ fas yéene amal 28 mai ci weer wi ñu nekk. Macky combien de divisions? Laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp, ndax itam bëri na ay responsable yu APR yoo xamante ni nag nee nañu daañu dem ci boobule dialogue, soxna Naata.
Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci 48 heures yi nga xam ne nag moom moo des ñu amal dialogue national bi fii ci réew bu Sénégal. Ki nga xam ne itam moom mooy facilitateur bi, moom docteur Cheikh Gueye, nee na lépp daal nay mucc ayib ngir ñu amal dialogue boo xamante ni itam daañu ko amal ci ak déggoo ci ponk yi nga xam ne moom lañ fas yéene yëkkati foofee, aw participation bu am solo boo xamante ni itam ñu ngi ko fay xaar. Le Soleil national moo ci dikkaat.
Ñu xool Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax présumé transaction opaque jëm ci li nga xam ne nag moom moo di importation bi ak itam commercialisation bi fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di mbirum ceeb bi. Des opérations suspectes de 40 milliards de francs CFA sous enquête de CENTIF. CENTIF itam jéego yi nga xam ne nag mi ngi koy biral ngir rek daal di lëñ bët mbir mu ni mel.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci ponk yi nga xam ne nag waa Gëm Sa Bopp daal dañ koy teg ngir ñu rek daal di dem ca dialogue ba. Ay ponk la yoo xamante ni bëgg nañu daal di koy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di TDR bi, ñu mën cee jukki li nga xam ne nag moom moo di ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni dàqee nañu leen ci seen ay barabuk liggéeyukaay. Crise économique bi nga xam ne mi ngi wéy di gën a tar fii ci réew bu Sénégal. Ñaari ponk la yoo xamante ni jukki nañu ko ci juróom-ñetti ponk yi nga xam ne waa Gëm Sa Bopp daal nañ koy teg.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci ab retrouvaille, maanaam ab daje boo xamante ni moom Ousmane Sonko Elimane jëwriñ ji ak ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba bu Nouvelle Responsabilité daal nañuy daje ci woote bi nga xam ne moom Pierre Goudiaby Atepa woolu woon na ko ngir màggal li nga xam ne nag moom moo di wàllu architecte. Page 3 moom moo ci dikkaat, soxna Naata.
Page bu njëkk Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak li nga xam ne nag moom moo di Ama Baldé ak frère am bile di Pathé Baldé, ñi nga xam ne nag way takk der yi ñu ngi leen di wër, ñu ne combay ci li nga xam ne nag moom moo di àll bi. Boobaak léegi kenn gisu leen. Page 3 moom moo ci dikkaat dialogue national bi ak nataalu ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Page 4 jàpp 5.
Moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Aïssata Tall Sall ak Pape Djibril Fall bi nga xam ne itam nee nañu duñu wuy ji ca boobule dialogue nga xam ne féewale na ñu féete ci guddi gi.
L'As Quotidien lu mu xëyee?
L'As Quotidien li mu xëyee bokk na ci libération bu ki nga xam ne nag moom moo di Samuel Sarr. Jàppal ne itam rapport médical bi ku moywul mënees naa indi ay coppite ci lu bëri ci lu soxal nekkinam fa nga xam ne nag moom moo di ca kaso ba, Soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ci ñi nga xam ne xàmmee nañu leen ci kujje gi. Ñoom itam ñenn ci ñoom noppi nañu ngir rek daal di dem wuy ji ci li nga xam ne nag moom moo di dialogue bi. Mbir mu doy waar ba am ca dëkk wu sell wala toll ci 10 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, 7 yi am ci li nga xam ne moom moo di ay gaañu gaañu, soxna Naata.
Source A, Cheikh.
Source A di kat bu baax a baax ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Samuel Sarr. Leneen ci lu mu xëyee bokk na ni ngi tey jëlee ci altine ji ñu woolu ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye, nekkoon fi ministre, nekk itam maire bu Ndar Géej. Moom nag moom la ñu war a mën a amal baat ak tontu digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Ku moywul bukk bi matt Sophie Gladima ak itam Moustapha Diop, mënees na ko matt ba mu des ci li nga xam ne moom moo di kaso bi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat bu baax a baax ci sécurisation des emprises militaires libérées avant toute réoccupation. Loolee rek daal di xëy fësal l'autre défi bi nga xam ne itam moom moo des fii ci réew bu Sénégal.
Record la ñuy jeexalee.
Ak itam Ligue 1, 25e journée, Dakar Sacré-Cœur moom itam mi nga xam ne daal nay bett Gorée, Jaraaf repasse en tête. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record ak football ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi, tournoi UFOA à 2025, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi dem nañu ca demi-finale bi, taxaw ci kanamu Sierra Leone. Gis nga gaynde yi ñu ngi taxaw noonu ci nataal bi ci Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee, soxna Naata, 20 dërëm. Ñu nafar ko ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi ñu am ko. Ñu taxaw ci ban yéen kaay?
L'Observateur justement. Cheikh, merci beaucoup. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu xëyee. Li ñuy taxawee tey ji lu tiis la.